Nag ñu ñëw, xam naa ni seen 100% Lambi Gambia tey dañ doxantu ak fi nga xamante ni mooy place u MJ. Nee naa woon nañ dinañ doxantu ndax 100% Lambi Gambia day wër. Tey nag ñu ñëw ci place bi nga xam ni mooy Kajamor Beach Bar, nga xam ni MJ moo ko fi defar. Wax dëgg Yàlla, ngeen gis néeg bu yànj bi ñu toog. Am na ci ay néeg nag yu am solo, am na famille yoo xamante ni mën ngeen fee ñëw dalu def seen weekend. Yéen ñi nekk ci diaspora bi tamit di follow li nga xamante ni mooy Concern TV tamit, mën ngeen fee ñëw tamit di def seeni weekend su ngeen jugee Europe wala nga ànd ak seen famille ñëw. Tey nag MJ ñu dalal ko, ñëw ba place am fekk ko fa. Ñu naan la Concern TV, lépp lu concern doomi Gambia dina ñëw wane tamit doomi Gambien si li nga xamante ni ñu ngi koy liggéey tey ci réew mi. Dalal MJ, su ma ko dalalee, dalal ndaanaan, dalal koo xamante ni lambi Gambia tamit kenn dootu ko présenté ci àdduna bi, surtout lambi Gambia, ndax lim ci def bari na. Tey suñu taxawee di lim li nga xam ni MJ def na ko ci lambi Gambia tey, foog naa ni fii la ñuy fanaan. Waaye li ñuy def rek mooy bàyyi ko kàddu gi, moom mi nga xamante ni mooy ndayu mbili gi di MJ, ñu jox ko suñu mic mu nuyoo rek. Bu ko defee ñu door ci suñu programme bi nga xamante ni 100% lambi Gambia lay doon. Jël si woon tey MJ. Bu ñu nee MJ mooy magi Yaya Jammeh, su ñu nee MJ mooy ki nga xamante ni def na alalam ci li nga xamante ni mooy Gambia Wrestling Association, def na alalam ci li nga xamante ni mooy national team bu Gambia. Kooku nag nekk ndaw boo xamante ni nag mi ngi bitim réew di ñëw di dem, waaye li mu am yëpp tamit ci réew mi la koy delloo. Ay rakam ñu ngi leen di jàppale, ay doomi jàmbur mi ngi leen di jàppale. Kooku rafet na tey li nga xamante ni mooy Gambien si xam kan mooy MJ, surtout nag waa làmb. Moo tax tey baaxoon nañu tey dalal ko, waxtaan ak moom. MJ, maa ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay, sama broda.
Coach, am mbégte ak kontaante di nuyu suma waa gox Kombo South. Su ma nee Kombo South, Sanyang mooy fees, because juddoo Sukuta, màggee Sanyang. Boobu bés bu ne ma wax ko. Di ziar ñëpp, di nuyu waa Kombo South yëpp, di nuyu Gambien si ñëpp, fu Gambien mënta nekk rek ñu ngi leen di ziar lu bëree bëree bëri, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu waa làmba ji ñëpp, soxotama axum làmbi Gambie ñëpp, muy promoteur, muy manager, muy coach, muy mbër, muy Gambia Wrestling Federation. Ñu ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, di kontaan si ñëpp nag. Wax dëgg Yàlla, di kontaan si yéen waa Concern TV. Maa leen di bëggee lu bëree bëree bëri, di leen ziar. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne yéen a di fes channel bu mës a am lii nii si man, because man bugguma Gambien si sax di xam si lu ma yëngu. Wax dëgg Yàlla, waaw, man na ma def rek moo ma ñor. So du ma dee bugga suma yëf nit di ko jàllale ak kuy demee noonu. Wax dëgg Yàlla, yow xam nga si dara. Amaana luñ dee jokkoo lu bari, xëy na benn nit rek moo xam la, mooy ala fu ma toog ma wax ko. Waaw, kooku daf dee mën a xam lu baree bare, yee, because ku baax la tamit, xam nga. So loolu la, waaye di bëggee ñëpp, siyaar ñëpp.
Jaajëf, dégg ngeen kàddu yi. Waaye nag MJ, foog naa ni doomu réew bu baax su nekkee di def li nga xamante ni mooy di jël ay ndaw di leen liggéeyloo, di jël ay ndaw tamit di leen yokku, kon loolu MJ rafet na pour ñi nga xam ni poñ mooy ñun ñi nga xam ne yow suñ njaboot nga bokk muy làmb, ànd ak télé bu mag bi nga xam ni mooy Concern TV di Gambia, mooy lépp lu concern doomi Gambien si rek, ñun concern nañu. Te nag wane li nga xamante ni pour réew mi la, dañ ciy am fierté, am ci kontante bu baax a baax. Moo tax ñu ñëw fii tey sa place fekk si la, war a def ak yow émission boo xam ni 100% lay doon, lambi Gambia. Kon xam naa ni sama gars yi dañuy départ, ku déglu tey di nga dégg, ndax MJ rek ak coach Seydou tey lépp fii lay leeree. MJ nag, tey fi may dooree mooy sa ñëw ci li nga xam ni mooy làmb. Lan moo dugal MJ ci làmb?
Waaw coach, sant Yàlla, juddoo si dëkk bi, màggee si dëkk bi, yaakaar naa tekki si dëkk baa ko gën. Waaw, loolu la. Dañ doon ay ndaw, ñu am si lu ñu nekkoon mooy business, te làmba bu leen fàtte ne dafa bokk si business. Waaw, soo loolu la moo tax ñu juddoo si gox boo xamee amutoon làmba, waaye am nañ ay, comme nuñ ko dee waxee rek, fii Sénégambia la. Fii su ma la naree jox delloo si gannaaw tuuti, nga gis benn histoire bu ndaw. Bateau Joola fii la defoon accident bi, ba léegi mu ngi fi. Fii suma place fii nga jàkkaarloo ni, bateau Joola fii la defee accident bi. Soo demoon si suma boori kër, foofu lañ dencoon ñu bari. Understand nga? So ok, mu doon gox boo xam ne, xam nga, Sénégalais yàgg na fii dëkka. So fii lañ daan mbapatee di foo si làmba koy demee noonu. So fii fi ngay gis ni dama fi dee organise làmba. Làmba nu ma ko dee organise mooy dama dee jël like 100,000 wala 200,000 every Sunday. Season bi su tëjee nii, season bi su ubbee pour tubaab bi di ñëw, every Sunday may fay ay mbër 200, 200.
Ñu sansang, dañ ko sansangoon, xam nga lu gaa yi di wax sansang, comme fii ni nga gisee rek, def ko noonu. Waaw, tubaab yi suñ ñëwee dañoo jënd seen drink, su fekkee like ñu ngi ko defoon 100 dalasi, understand, it's be going to 200 that very day, understand? Soo ko bëgg a seetaan wrestling mbaa kuy demee noonu, xam nga. So noonu laa doon def. Gaa yi suñu bëree ba pare, dama doon indi ay tëggkat Brikama sax. Gaa yi suñu bëree ba pare rek, understand, ñu fay leen kenn ku nekk 200 every Sunday. So soo calculé like 200,000 wala 150, understand, loolu mun nga koo use si season bi yëpp ba mu jeex. Waaye li nga si dee am, waaw, Yàlla ko xam. So Non, moo tax ma loolu moo ma motivé, moo ma dugg si làmb sax.
Nga si gagné weccet quoi. Ñu gis ni yaa ngi doon tegal mbër yi li nga xam nga yow fii goxi làmb la. Ku ne ay Tànje, ay Saañang, ay Gunjur, ay mbër yàgg nañ fee wari. Rawatina nag suñu mbokki mool yi nga xamante ni dañ fiy ñëw. De boo xoolee mool yi bari ñëw nañ fi ba dëkk fi, am fi famille. Kon li nga wax rek, Sénégal Gambia benn la, def ci la ak sotti ci, loo ci def benn la. Ba tax MJ xëy na loolu moo la gën a motivé. Déggoon nañ fi MJ Promotion ñëw ci làmb ji daan tëgg làmb. Lu tax MJ jékki-jékki rek taxaw loolu?
Non, taxaw sax, xam nga dafa doon loo xam ne rek, xam nga man dama bëgg xaalis. Dama lay waxta di frank. Thank you so much. Dama bëgg xaalis te dama gëm business. So su ma xamee ne lii su ma ko defee dama siy gis suma bopp rek, fa laa dee jublu. Xam nga bul fàtte ne ñun ñu ngi si dëkk boo xamee, coach, lu Yàlla xam rek doy na. Fii Gambia amut sponsor. Coo nekka nii rek, waaye amuñu sponsor te làmb doo ko dee mën a tëgg sa poos. Soo amuñu lay jàppale, understand? So du ma gis ne maa ngi dugga suma alal ba pare maa ngi si ñàkka lu baree bare, understand? Dama war a stand by, ma seet naka laa mun ne def suma business pour suma ëllëg, because kenn ku ne yaa ngi war a sóoraale sa ëllëg. Bés mu ngi ñëw, understand? Da nga war a defar sa njaboot di maximum nu mu bari bari, maybe di nga am five kids, juróomi doom. So ñooñu ëllëg ñun luñ daj ñooñu waruñu koo daj. Kenn ku ne loolu ngaa ñaan Yàlla. So moo tax dama leen war a defar asset pour ëllëg. Su man noonu lay dundee, muy sumay rak, muy sumay doom. Yow yaa ngi gis, ñëw nga fii, gis nga ñëpp ñu ngi busy di liggéey. Te Yàlla sutura na ma, aw ma benn rakk boo xam ne dama bokk ndey ak baay, maa ngi ko bàyyi si réew mi. Ñëpp génnee na leen si réew mi, ñu ngi ñefe seen bopp. Te suñ ñëwee fii tam amul toog, da ngaa liggéey. So only that one.
Moo tax daal nga génn ci làmb ji tuuti xaw a noppalu, parce que non, non, MJ da nga daan tëgg làmb. Te li nga wax ne ma ñëw, te li nga wax nii am na solo, mooy affaire sponsor, fa laa bëgg ñu taxaw. Parce que tey ñu bari daw nañu làmb du ko sponsor moo tax. Tey da ngaa gis ni benn compagnie mooy ñëw, lu mu lay jox mooy ay flyers, sound system, te foog naa ni soxlawuñu loolu. Sa jàngat tey MJ ci ñi nga xamante ni mooy compagnie si nekk ci réew mi, te waa làmb di jël seen alal di ko delloowaat ci compagnie si yooyu, ñooñu lan mooy seen njëriñ tey ci biir réew mi ak waa axlu làmb?
Thank you so much, coach. Moo tax ma ne la, gis nga ñun Gambia dafa doon dëkk boo xamee, understand, ñu bëri am na loo xamante dañ ko bëgg a roy si Sénégalais yi te mënuñu ko, te duñ ko mën a. Xam nga lu nekk xol la, lu nekk xol la. Gis nga tey yow mun nga amee say property, nga xam ne tey soo ñëwee nga dugal ko si làmba di nga si mën a gis sa bopp. Di nga gis beneen samba boy taxaw fële di la yaaxa, di la wane saa yoo defee nii rek lu doo mën a dem, dugg na fii, génn fii, understand? Tey bul jëlee exemple si man, jëlee exemple si promoteur yi bëri, ku mel ni ñoom Ala. Ala dama dee waxtaan ak moom lu bari, understand? Tey si lu ma nekk loolu la nekk. La moo tax mu def loolu? Because amut sponsor ñu ko jàppale, te doomi réew mi la. So tey Ala, xoolal ñaata million la day dugal si làmba ji. Tey su amoon, waa, thank you so much. Tey su amoon ay sponsor, ndax dina doon stand by nii? No. Waaye léegi mu ngi si business bu daxa làmba ji fuuf. Xëy na du bugg ma koo wax, waaye lu may def loolu la nekk def. Mu ngi sampa di rent, ay magasin la yor. Understand ma? Da ngay romb place am, nga dem suma place. Lii si media, lii dafa nekk ba faw ma, waaye xam na lu ma, man du ma waxantu mu aw ma jot bi sax, understand? Waaye loolu moo, because kenn ku nekk ak si lépp loo mënta nekk rek, bëgg nga si gis sa bopp. So loolu moo waral loolu. Waaye tey compagnie yi suñu ñëwoon du ñu jàppale, coach, óor na ma óor Yàlla ne, understand ma, du man sax, man I don't have that issue, man ak compagnie am yu demee noonu. Ñëw na ñëw ñu ma, maa ngi si lu ma nekk, understand? Te du tere maa ngi si làmba ji, because lu ma war a def si làmba ji dama koy def. Su ma bëggoon a dem tëgga làmba ji tey tey dama ko def. Loolu aw ma si two mind sax. Waaye nit ku nekk sooy def dara te nekkoo di si gis sa bopp rek, am nga right nga stand by. Man gëm-gëm boobu laa am. Waaye compagnie yi lu ñu war a def si làmba ji defuñu ko, because ban population moo ëpp làmba ji crowd? Yan sport moo ëpp làmba ji crowd?
Si biir Gambia fii nii amut. Waaye zonal bi sax bu dégga sax.
Non, non, mais te loolu affaire yi gox-gox la. Voilà, affaire yi gox-gox la, comme tey waa Sanyang génn, waa Brikama génn si, day ñëw. Mais ba tey moo tax may la benn event boobu rek moom ngay comparer ak lamb ci Gambia, te boobu every year one la, lamba dafa dem full season.
Coach, man gannaaw Yàlla yonent bi, xam nga la moom ma indi fii? Làmb.
Dëgg.
Tey Sanyang, MJ, MJ bi nga dégg, làmb la, du leneen, bul sonal sa bopp sax. Gambie nga ñoo xam MJ, MJ, làmb la. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi amee compagnie, na gars yi ñëw jàppale làmb yi. Man si lu ma def nii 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 taxut Yaya Jammeh tey su amoon combat, su amoon combat, doo ko gis fen. Dem entraîné, ñëw tëdd fu nooy, muy fii, muy bourse bi yëpp. Understand, lekk ba suur.
Dinañ ci ñëw, xam naa ne Yaya Jammeh moom.
Understand, ma kon loolu yëpp si liggéey bi la bokk. Waaw, waaw, sponsor yi, comme ni ma la ko waxee rek, na gaa yi ñëw jàppale si Gambien si. Tant que defuñu loolu, seen taxawaay si réew mi dafa des, because xaalis tamit, understand, pour sola la. Xaalis pour business la. Xaalis mënoo ko am rek nga koo teg sa biir kër rek te doo ko exploiter si biir réew mi. Amul benn njëriñ, it doesn't make sense. Xaalis ak ku munta do, muy doomi Gambie bi, muy doomi àdduna wër nga këpp, nga nekk si biir réew mi, te yaa ngi si biir réew mi di investir, understand, te nekkoo di ko delloo si biir doomi réew mi, understand, it doesn't make sense. Si man boog, it doesn't make sense.
Loolu daal war nañ koo lijjanti.
Thank you so much. Loolu government am nañ ci part de responsabilité. Gambia Wrestling Federation am nañ ci part de responsabilité bu ba ministre yoo xam ne tey ñoom ñoo amee wàllum loo xam ne tey xam nga rek. Thank you so much, understand? Waaw, thank you so much. Am nañ part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag a mag. Tey kanoo na suñ jégaane tuuti si suñuy kilifa, ñoom ñooy Sénégal. Loolu bëgg a bëgg a bañ rek nangu rek, understand? Tey Sénégal ay kilifa dañ dee toog di waxtaan ak borom compagnie yi, borom compagnie yi ñoo jàppa si.
Dëgg.
Te nga yaakaar ne ok, Gaston dafa doon jël alali boppam rek di ko tëggee lam, amul jot bi sax.
Dafa am ñu ko jàppale.
Thank you so much. So loolu la.
Loolu am na solo.
Man mi waxtaan ak yow nii tey, lii tey mu yànje nii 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 nii. Coach, man mun naa nekk ak yow fii maybe 2 weer, 3 weer doo ma gisati, maa ngi si yeneen liggéey. Mun naa bàyyi naa dëkk bi sax, maa ngi si yeneen, understand? So loolu la, because am na tey ñoo xam ne ñoom ñoo nekk suma gannaaw di ma jàppale. Waaye bul expect ay nit yi ñuul lañ. Déedéet. Nit ku ñuul bii ak moom moo yombut. Thank you so much, understand? Waaw, thank you so much, understand? So man noonu laa dee business, because dama xam ne su fekkee yow nit ku ñuul nga sax, te xam naa ne man ak yow mun nañoo dem rek, du problème. Waaye dama xam ne nit ku ñuul moo doy waar. Ñun ñëpp ay nit yu ñuul lañ, understand? Waaye nit ku ñuul dafa doy waar, doy waar boo xam ne foo ko natu weesu na ko, understand? Te man daal, man réew mi moo ma ñor, man am a real Gambian. Juddoo fi, màgg fi, fas yéene deyee fii nag. Bugguma deyee feneen fi dul Gambia fii nii. Incha Allah rabbi, soob Yàlla yonent bi.
Yàlla yéex MJ, gis nga affaire sponsor boobu dañ ko joo ba sonn. Fi ñuy ñëwaat nag mooy beneen part bi, mooy MJ, sa vision tey, aca aca.
Moo wax la benn affaire si sponsor yi, muy ñu nekk si lambi Gambia, muy ñu nekk si diaspora bi, fu ñu munta nekk te doomi Gambians lañ, te ñu nekk si wàllum boo xam ne MJ maybe su leen gisee dina leen xam ne ku fi ñëw di am sa benn weekend nii rek, ñun jaral lañ suñu loxo ñu dugal ko si làmba ji. Am nañ expérience bi, mën nañ ko, te mën nañ koo def, waaye dafa am lu ñu taxawloo tuuti rek. Yàlla xam na loolu.
Kon daal gars yi fi mu nekk, ku bëgg a invest, mais ñuy déglu Concern TV, ku ci ñëw rek jàkka jàppalante ak yéen, di ngeen dellu fa ngeen nekkoon ci làmb.
Why not? Bu baax. Mën nañ ko, am nañ expérience bi, nekkul wax rek la de, déedéet, because ñun, waaw, thank you so much, understand? Ba pare ñun business la ñoo def. Loolu du ma ko kafee sax, because tey maa si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Lu ma bëgg a def, def ko, fu ma bëgg a dem, dem fa. Dinaa lekk, dinaa naan comme ñëpp nuñ koy defee. Waaye tey lu ma may loolu noonu yëpp du leneen, fula fayda bu mot sëkk ak si lépp li nga mënta nekk nga gëm ko. Amul benn liggéey boo xam ne amul njëriñ. Liggéey yëpp am na njëriñ. Xoolal xale bu jigéen bu rafet bii nii, ak ci biir taw bi mu ngi xuus di daw si ñaata yoon, ñu ngi ñaata place lañ jógee si oto bi.
Ok, MJ, ñu toog ko foofu ñëw nag, MJ, ci li nga xamante ni nag mooy ku ne xam na ni làmbi Gambia, balaa maa ñenaa la ci Yaya Jammeh laay daanelee foofu moom, faaw ñu yaatal waxtaan bi. Mais tey sa vision, li nga xam ni mooy ginnaaw bi nga xam ni élection jàll na te élection fekku la woon ci réew mi, ñu gis tamit am na part yoo ci doon def. Bi élection bi jeexee ak léegi, ci doxalin muy GWA, lan nga ci mën a sànni tey ci li nga xam ni pour élection gis nañ tamit doon def, yaa ngi Sweden, waaye yaa ngi participer ci élection bi nga xamante ni rally behind Serigne Modou Faye Thiam.
After election bi, lan la MJ yëg ci li nga xamante ni moo nekk ci biir Gambia Wrestling Association, ñu ko wax ni GWA? Sa xalaat.
Coach, yaa ma laajte lu ma neex, because man làmb fii la saxee. Ñu ngi santaati Yàlla bu baax, because lu ñu bëggoon Yàlla may nañu ko. Mooy Serigne Faye Thiam mu am ndam, te am na ndam. Waaye du tere ñu la fal nga fàtte leen. Gis nga ñu ne kóolóole gannaaw lay féete. Te Serigne Faye Thiam, man xam nga man du ma joonit, man direct to the point laa dee dem. Man dama leen day mention direct sa tur, because kenn nekku fi malayka, ñu ñëpp ñu fi nekk ñëpp ay nit lañ. Malayka kenn gisaagu ko bët. Ñu ma xam laay lim seen tur, Serigne Faye Thiam, Ibrahima, ak ñu ñu àndal ñëpp.
Fada Gilson fa.
Thank you so much. Ñu gaay àndal. Thank you so much.
Gré mu ngi fa.
Ñoom ñëpp xam naa leen. Ñu gaay àndal ñëpp war nañoo takk seen digg, ñu liggéeyal làmb, because làmb moo leen fa teg. Dañu war a liggéeyal làmb, because dafa important. Ay ndaw suñ la yaakaaree, bul nangu mukk sa yaakaar mu tas. Te lu ñu war a liggéey si làmbi Gambie dafa bari lool, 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 lool. Fay bare, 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 tey dinaa la ko wax, mu ngi am te ñu bëri xamooguñ si dara.
Tojal yax bi.
Non, bàyyi ma ñëw. Coach, bàyyi ma ñëw rek. Xam nga lu tax? Gis nga añ soo ko toogee, foog mu ñor balaa nga koy yekk.
Sama joolaa bi daa dégg olof de. Acca.
Understand ma la sin? Non, man si town bi laa juddoo, man yoo xam nga ne joolaa sax soriwuma si, yoo xam nga ne, understand ma la sin? Waaye dama lay expliquer benn affaire nga xam ko. Serigne Faye Thiam suma kilifa la. Suñu kilifa la. Man mun naa laa taxaw ma ne la, làmb bu ma njëkk a tëgg a bëre dóor, Serigne Faye Thiam moo duggoon suma néeg. Man suma rakk sax duñ dugg suma néeg, moom rek moom mosoon a dugg suma néeg, konte xaalis, mu ne ma lii nga am, ma ne ko jërëjëf. Moom mu may dégg bu baax te mu may gis, xam na ne lu mu kii lu mu wax ni dëgg la. Kon moo tax fu mu deere ma dee fa, waaye si kaw dëgg, man dëgg rek laay àndal, man lu dul dëgg bokkuma. Man soo laajtee Yaya Jammeh sax daf laa wane bro moom lu dul dëgg bokku si de. Ñoom xam nañ loolu bu baax. Because gëwuma kenn ku dul Yàlla. Man suma papa ak suma yaay sax, Yàlla moo ma gënal ñooñu balaa ñoom. Understand ma la? Kon Serigne Faye Thiam dafa war a liggéeyal Gambien si bañ xam ne liggéey na Gambien si. Ba suba su fa nekkutee mu aw woy bu rafet. Waaye luy raam nii si ñax bi la moo jëm te du yoon. Du baax. Because message yi nekk di daw si ron nekkut message yi rafet si ñoom. Non, listen, si ñoom. Because tey am na loo xamee tey, coach, dama la ne, gis nga lu la fal, pour mu foli la lu ndaw la. Te gars yi war nañ siy bàyyi xel, ñu xam ne ñoom ñu ngi def loo xamee, ñu ngi nekk di def loo xamee ñu bëri xamuñu ko. Waaye borom xel yi ak ñoo xam ne dëkk bi moo lay ñor, interest dëkk bi moo lay ñor, ak gestu dëkk bi moo lay ñor, ñu ngi koy xam te ñu ngi ne teg. Kon na gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Moom nag message lay joxe pour ñoom. Suñ ma déggee, ñoom xam nañ lu baax luñ nekk di def ak lu bon luñ nekk di def. Dinañ am taxawaay bu jekk bu ñu war a standard, ñu seet fa la ñoo teg seen tànka pour ëllëg, because dafa important. Ma ne la lu la fal pour mu folli la lu ndaw la. Kon na gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñi xam ne nit yi dañ amoon yaakaar si ñoom. Kon bu ñu nangu yaakaar boobu noonu mu deñ, dafa important. Làmba ji ay ndaw ñoo si nekk di yëngu, ay kilifa nekkuñu si de, ay ndaw ñoo si nekk di yëngu, te ndaw yi réew mi lañ. Te ñoom bokk nañ si ndaw yi réew mi, ñoom Serigne Faye Thiam, because ay ndaw lañ comme ñun ñëpp. Kon nañ jàppalante suñu biir, muy Bakary Badji ndaw la, Thiam ndaw la, ñoom Ibrahima ñi ngee, ñoom Gil yëpp ay ndaw lañ, ñun ñëpp morom lañ. Understand? Kon nañ jàppale Gambien si. Coach, man ndaw la si biir su suma gox fii, waaye waxal ne demal si dëkk bi nga ne leen MJ rek si lu ma yëngu lu ne, understand, ndaw yi ñooy ñëw jàppa, du ma laal sax. Yàlla xam na loolu. Du suma doole, du suma mën-mën, wala du suma xam-xam, wala du suma dara.
Dafa am noo dundee ñoom quoi.
Understand? Du bànneex, du naxar, du ngénte, du takka, du dara. Lépp suma leeta dina ñëw fekke ma si kër gi, ma nekk fa, ma bañ faa nekk, lu war a dem dafaa dem. Nit noonu nga war a dund ak say gox, noonu nga war a dund ak say mbokk, say andi jaama. Soo affaire si noonu la. Kon làmba ji dama gëm ne mu dox, ñoom Serigne Faye Thiam la, su doxutee ñoom la.
Ñoo nekk ci bopp.
Ñoo nekk ci bopp loolu, ala kullu ay foog ñu wax leen ko. Man moom, man ragaluma loolu sax, man I don't have that problem. Waaye nañu bàyyi seen xel bu baax a baax, ñu xam ne am na yoo xam ne ñu ngi koy def si suuf, askan baa ngi ko ruumoo de.
Nañ ci bàyyi seen xel bu baax a baax a very important. Yes. It's very important.
Am na solo bu baax, MJ, lii.
Ñu bëri xamuñu luy xew si ron, waaye ñun làmba ji ak Gambia moo ñu ñor. Amul fuñ dul dugga pour bugg a xam loo xam ne moom moo nekk suñu biir réew. Kon na gaa yi bàyyi xel bu baax a baax, ñu xam ne ñu nekk di diila nekkul ñëpp cuune lañ, déedéet. Si town lañ juddoo, màggee si town, ay nandite pire lañ. Kon na gaa yi bàyyi seen xel bu baax a baax a baax, bu ñu foyee seen xel yi. Mooy ñu nekk si biir dëkk bi, ñu ngi xam luy xew, mooy ñu nekk ci biti, ñu ngi xam luy xew, te waxuñu, ñu ngi ne teg tekkaaral. Kon nag gaa yi, waaw, waaye bés mu ngi ñëw. Thank you so much. Kon na gaa yi bàyyi seen xel bu baax a baax a baax, ñu stand loolu. Waaw, man loolu laa am pour wax leen, pour thank you so much pour advice leen, because ñu ñëpp famille lañ. Di jégalu nag si kàddu yi, su fekkee déranger na leen, garaawut, nañ ko gérer rek. Waaw, nañ, non, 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 nañ ko gérer. Man xam nga lu la, man nangu naa ku may critical, man nangu naa la, xam nga tax? Because man moom mooy loolu. Lu ma la mun a wax loo xam ne moom mooy dëgg, su ma la ko waxutee rek, su ma tëddee du ma nelaw. Man soo gisee fay si man, wax ma ko, yow laay gën a jàppa sax dan koo xamee du ma wax dara. Soo man noonu laay dundee. So loolu laa am pour advice suma gaay yi, na gaay yi bàyyi seen xel, ñu xam ne xoolal làmba ji ñu ko nekk nelaw ñu de, day cuune de. Baax na de.
Waaw, loolu baax na. GWA lañ ko doon laajte, ñëw na ci, am na solo. Fi may ñëwaat, xam naa ni nag ba mu ko defee yàgg na, waaye dañ naan always rek fàttaliku lu baax day baax pour nit ñi xam. MJ, tolloon nañ fi jamono suñ national team sonn, ñu gis MJ jël leen, def leen ci biir kër, res leen lépp li nga xamante ni national team war na ko am. Te ñu gisoon nguur gi amoon doole bi pour def ko, Gambia Wrestling Association waroon nañ ko mën a def. Lan moo waral MJ jël charge boobu yëpp yenu ko pour national team bu Gambia?
Coach, si ban dëkk lañ nekk?
Gambia.
Man waa fa la.
Gambia.
Kon jeex na.
Waaye am na ñoo xamante ni ñoo responsible pour loolu, ñoo am xaalis pour contrôle et national team. Moo tax ñu lay laajtee lan moo motivé woon MJ ba nga pare pour host di national team, def li war ci ñoom ñëpp ba keroog ñuy génn dëkk bi dem di bëre ji outside.
Coach, Yàlla xam na ne defuma dara. Dama gëm ne Gambien la, te tey yow mii tey Gambien nga. Soo ma gisoon fii may sonn wala may bëgg dara te mën naa ko, mën nga ko, di ma jàppale, waaw wala déet? Man doxin boobu laa amee, muy fii, muy fële. Est-ce que ngi dégg baax fi? Man Gambien la te du ma fake Gambien. Juddoo fii laa def, màgga fi, làkka yi fi nekk yëpp laa dégg. Est-ce que ngi dégg baax fi? Dama gëm ne rek doomi réew mi la, te waruma xaar dara loo xam ne dëkk bi moo ma ko war a def. Man lu ma war a defar suma dëkk moo ma ñor, dara ñoruma. National team bi, dama gëm ne am naa si part de responsabilité comme ñeneen ñi nu ñu si amee part de responsabilité. Ok, fine, loolu am na, waaye nekkul si man la njëkkee, coach. Ñeneen ak ñeneen def nañ ko fii nii, waaw wala déet?
Mais li nga def moo ëpp li nit ñi def te bugguloo ku koy wax, mais nag faaw ñuy feeñal lu baax loo def. Gambia lañ nekk. Doom ñaata doomi Gambien ñoo fi nekk? Comme lay wax ni tey MJ, man la ci kàddu boobu ak yéen, ma delloo la baak. Ñaata doomi Gambien ñoo fi am business biir Gambia? Ñaata doomi Gambien ñooy liggéey ay millions ci biir Gambia? Bon, wax nga ko léegi, lan moo tax andiwuñ seen doole di jàpp ko ci biir Gambia? Kon yow soo ko defee, wane nga ni Gambien nga, waaye tamit exemple la pour man lu ma gis pour ñeneen nit yi.
Ko gis nga loola, gars yi dañ de wane MJ, waaye gis nga mën naa la limal few people rek. Ku mel ni man, du ma tàccul kenn de. Man lu ma gis ak lu ma fekkee, Alpha Diallo, Ibrahima Souare, ñoom Assane Chebe ak ñoom Gilsi ak Fada ak ñoom, naka lañ tuddati sax, suma defantekat bi, naka la tuddati? Kon ko jang Pam Gumba Gay, suma jine bi. Déedéet. Koy tax ma ne jàng os.
Os.
Korekut kooku.
Boy, su ma déggee baa du xulóor yow, bu lay te.
Korekut. Ñooñu luñ fa def, man defuma ko. Yàlla xam na loolu. Mu doon ay nit yi baax, ñoom ñoo doon jël seen alal di ko fa dugg ak ñoom coach Mela, Père Mela. Understand nga, ñu ngi koy ziar lu baree bare ba kooku suñu kilifa la, waaw. Kooku si lépp lu ma mënta nekk, waaw, exact, ñu ngi koy ziar lu baree bare. Ñooñu coach, ñooñu lu ñu fa def, man defuma ko. Waaye dama am gëm-gëm bi ne coach, tey su ma la gisoon si yeneen détails yoo xamee rek, yow du sa place rek, man du ma la seetaan su ma ko mënee, man noonu laay doxee.
Wax naa la ne doomi réew bu baax, man xaaruma leen yéen de. Billahi wallahi taala, yéen waa town fële xaaruma leen. Man suma waa gox, suma waa gox. Non, non, sànniwuma leen. Suma waa, non, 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 déedéet, déedéet, déedéet. Man suma waa gox si àll bi fii, Sanyang fii lay fierté. Tey soo yóbbu woon sa may nga dem si biir dëkk bi, yow gis nga, xam nga yow ñu ngi di ñëw, yaa ngay gis. Sumay property ñu ngi daw si biir dëkk bi. But it's normal. Man waa fii lay xaar, waaye du waa fële. Because ñu ne suñ la laajtee ñan ñoo ne dafa baax. Thank you so much. Man waa fii laay proud because ñoom ñoo ma jaral lu nekk. Muy du kilifa, du xale, du mag, du jigéen, du góor. Yàlla xam na loolu. Waaye du waa fële, déedéet, ñooñu after la. Waaye dama lay expliquer ne la, nu mu tuddati, national team bi, ku si mun a def dara nga def ko. Bul xaar ministre, bul xaar président wala ak ku munta doon wala nguur, déedéet. Ñun ñëpp a ko bokk. Tey national team bu Sénégal, waaw, sorry, national team bu naka la tuddati, bu wrestling bu Sénégal, ñu koy indi, nekkuñu ay kii, ay kilifa ñoom ñoo koy indi. Comme ñun, comme ñoom Père Mela nuñ koy defee, understand? Xam nga ñaata doomi aadama ñoo fa dee dugal seen alal loo xam ne jógewul si government bi? Thank you so much. So ñun suñ ko defoon, suñ booyee dañoo mën a dugg a camp more than 2 months wala 3 months. Te man pare naa, even ren jii nii sax suñu paree sax ñu ñëw camp fii nii, I don't have that issue. Gis nga fii foo du problème, I don't have that problem. Dinañ lekka, dinañ naan, dinañ def everything. Yàlla xam na loolu.
Kon message bi jàll na, parce que yàgg nga ko def. Soo ko defee tey tamit dañ naan defoon na ko, defati ko. Te ñun xam nañu am nga yéene boobu noonu pour def ci làmbi Gambia lu ëpp loolu. Ba tey nag ma ñëw ci daj dëpp gi, parce que xam naa ni sama caméra bi maa jox ni temps bi léegi tey mu dem. Mais MJ, ñu ñëw ci Yaya Jammeh. Yaya Jammeh nga xam ni muy ndaanaan kullu fadilin. Ku seetaan takkusaanam nga ak Mboraan, seetaan takkusaanam nga ak Xoyantaan, seetaan takkusaanam nga ak Boga, waaye cey seetaan takkusaanam nga nga xamante ni kenn du ko nettaleti. Kooku nag di sa rak. Fan la Yaya Jammeh toll? Te rekkul la, ma xam naa foofu moom da ngay bañ ko ko tudd, bu ko tuddee nga nekk fi di garaaw garaawlu. Mais anyway, waaw, déglu ma, maa ngi ñëw. So Yaya Jammeh, MJ, ñu gis combat yam moo Kunta bu mag ci stade bi yàggoon na loolu. Mu doon ndaw loo xam ne boo ko gisee ay atam, da ngay foog ni romb na atam, waaye jëmm ji moom ak atam yi, te war nga ma ki nga xam ne moom la maaseel, man sax dama surprise. Tey soo ma ko woon du ma ko gëm. MJ, Yaya Jammeh, moom mu di fa Yaya Jammeh mu ñëw dugg ci làmb. Ba pare yow yaa ngi nii toog, mën nga ko yóbbu mu dem Europe, mën nga ko yóbbu feneen, mais la moo tax nga opté mu nekk mbër ba tey?
Coach, Yaya Jammeh kenn dugal ko si làmb, maa ko dugal si làmb. Du yaay, du baay, du rakk, du keneen. Man mii magam maa ko dugal si làmb. Te fii laa ko doon dugal si làmb. Comme nu ma la doon wax, ñoom Malick officiel, ñoom daan mu leer, ñoom ñoo doon bapat fii nii, xam nga, moom su ñëwaan sax, moom moo daan contrôle bunta bi koy demee noonu. Ma ne ko non. Gars yi su ñëwee ñu téye baatam bi di ko yëngal, xam nga gars yi rek ñu téye baatam bi di ko disturb noonu, di ko disturb noonu. The first day ma ne ko, am nga lu xew? Da ngaa jëngu gars yi, yaa am doole, jëngul waaye. Mu ne, yee bro, nga yow moom sa affaire. Ma ne ko jëngul. Waaw, ma ne ko jëngul rek, bul worry sax. So noonu, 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 muy start di jëngu, di jëngu, di jëngu, di jëngu, di jëngu, di jëngu. Su paree ma fay ko. Suñ ko daanelee sax dama ko dee fay. Waaw. Ma ne ko dee jëngu. So nii, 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 mosoon naa am ak moom problème nag si affaire sër bi, comme simeeku ni takka ngemb ak moom bugguloo ci si lot cot la doon bàyyi sot bi. Buggutoon yëfi ruskat la boo gis, buggut yëfi, waaw, buggut yëfi takka ngemb ak yu demee noonu. Ma ne ko lii na dama ko, man maa ko doon takkal ngemb. Yaya Jammeh even dóor bu ñu demee dafa day dóor, maa ko doon box. Def naa loolu. Non, waaye coach.
Allez-y, waxal. Non, demal, demal.
So xam nga, dama ko doon, even box maa ko jàngal. Yaya Jammeh kenn jàngal ko box. Maa doon fight ak moom. So noonu lañ daan demee man ak moom, understand nga? So ma ko push muy dugg si làmb, muy metti, ñuy daanu di dem ak a ñëw, understand nga? So affaire si moom si boppam mu commencé di si am feeling. Mu ne ma, bro, du léegi duñ organise mbapat si biir dëkk bi? Ma ne ko du issue bi, I don't have that problem. So after dem mu ooy ma boy sénégalais yi, understand nga, ñu ñëw ñu waxtaan si. So buñ si waxtaanee, understand, ñoom ñu expliqué ma nii ak nii ak nii nga koy def, understand nga? So ma ne ko ok, du issue. Nuñ ma waxee nu ma koy defee yëpp, ma defee ko noonu. Yàlla def ne, because moom moo dëkk si gox bi, moom moo dëkk si dëkk bi. Ma ne leen kii du mujjee, du njëkkaa bëri, moom mooy mujjee bëri. Because loolu yëpp stratégie bu ma nekkoon di uti mooy pour waa dëkk bi, understand, ñu start, waaw, thank you so much. So Yàlla def ne ñu doxalee ko noonu.
Keroog bu mu daanee, musuma woon a expect ne sax waa dëkk bi lii mu ngi seen biir xol yi. Ñëppoon ñëw di ko jàppale, di ko soutenir. Ma ne ko nag bu mu daanee ba pare rek, ma oo ko si biir néeg bi, ma jox ko lekka lekka bu baax, mu lekka, because du daan dugg suma néeg nag. Wax dëgg man, ñoom ñëpp kenn du dugg suma néeg. Ma teg ko si saal bi, ñu toog, ñu waxtaan, ma wax ak moom ba pare, ma ne ko from today dama bëgg nga gëm sa bopp, ñii ñëpp kenn mënu la, te da ngay dem bapati ji, fu bapat am rek da ngaa dem bapati ji, fu bapat am rek da ngaa dem bapati ji. So affaire si noonu la fa demee. Xam nga, Yàlla def ne, understand, Yàlla def ne muy góorgóoru, muy góorgóoru bu baax a baax, ba Yàlla def lu moo da def nii tey ba mu nekk, because man amoon naa gëm-gëm dina nekk champion, because xam nga man ba gëm-gëm laa am, man si lépp lu may def rek gëm naa ne dinaa si réussir. Man noonu laa dee doxee. Kon gëm-gëm boobu laa amoon, understand, su si gisee, su si gëmee boppam dafa réussir. Bu loolu amee rek, ñu dem first combat mu daan, second combat mu daan, ba third ba five mu ngi daan di dem di dem, understand. Ma oo suma yaay ak suma papa, tegal leen, ma leen kii from today dama bëgg bu doon mbër, am na yeneen liggéey yoo xam ne bëggatuma mu def ko, responsabilité everything mu ngi suma loxo, mu lekk, mu naan, mu def everything mu ngi suma loxo, I don't have that issue. So anyway, Yàlla def ne mère ji tamit nangul ma lool, jël ko rek, mu ne lu ma tegal ma kii sa rakk la, su baaxee yow la, su bonee yow la, whatsoever, lépp loo ko mënta bëggal si yow la des. So affaire si noonu la demee, man suma relationship ak moom la. Coach Yaya Jammeh suma rakk la, bu sa si ma rek te rëkkut ma, dëggal ma lool, suba ngoon guddi bëccëg. Yaakaar naa ne Gambie ñëpp a seede loolu. Waaye lu gën a jafe, mun nga am rakk ngeen tolloo te du la jox cër, mun nga am rakk ngeen tolloo te du la respect, mun nga am rakk ngeen tolloo, understand, te jiw bi nga war a am si moom du ko am. So moo tax man beneen side si moom, soo gisee complexe mu nekk suma diggante man ak moom, cër bu ma jox la, daf ma jox cër, cër boo xamee even si biir kër gi lépp luy xew su ma ootee du dox, nekkul suma mën ma wala suma ne, waaye te respect bi la. Cër bi mu jiital ma lool. Te su ko neexoon tey am na doole, am mun naa ne damaa def lu ko neex, waaye man xam nga man tam dama nekk nit koo xam ne ak suma ndawaay yëpp amul benn bindeef boo xam ne gëm naa ne jamono bi mun nga maa jaay leneen loo xam ne mënu ma koo jënd. Loo ma jaay rek mun naa koo jënd si lu gaaw sax. So moo tax moom loolu la xam si man, mu nekk nit. Te su nekkutoon nit tamit, su nekkoon beneen doomi aadama, ma indi ko mu doon nit rek, because ñun loolu la ñu yaree. Waaw, dañoo joxante cër. Sa mag doo ko dépassé, because ñun suñu famille nu ñu dee doxalee mooy sa mag mooy sa baay, mooy sa yaay. Te suñu papa yaa ngi fa de, waaye dañ leen dee wax ñoom ñu dégg, sa mag mooy sa papa, mooy sa yaay. Ñun noonu la ñu yaree.
Parce que noonu la paa yi daan yaree xale yi.
Thank you so much.
Ki njëkk a jiitu ci kër gi, bu dee góor la, mooy seen papa.
Waaw.
Mag bu jigéen
mooy seen yaay. Thank you so much. Exactly.
Mag bu jigéen mooy seen yaay.
Exactly.
Ba tax na da ngay gis ni comme MJ ba tey rek ci Yaya Jammeh la ñuy ñëw. Ba tey rek ci Yaya Jammeh la ñuy ñëwaat. Mooy tey dañ gis ni tey, let's say tey, waaw, ñu ngi dem ci làmb loo xam ni gën nañ ko gis trop. Dañ gëj a gis Yaya Jammeh ci làmb trop. Lan moo waral Yaya Jammeh gëj ci làmb? Te loolu tamit bëgg nañ tamit nga ñu, parce que avance yaa ngi daw di ñëw depuis bala nga jógee Sudan di ñëw Gambia. Avance yaa ngi daw, moom tuuti am naa ne Yaya Jammeh yow fi mu ko sax xam nañ ko. Avance yaa ngi ñëw, mais mu ngi gis Yaya Jammeh am ak MJ, ñu gis ni Yaya Jammeh avance am mi ngi taxawaalu ci dëkk bi ba tey MJ na.